Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Mariama. Tey mu yemook épisode 44 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Naata nag gis nañu ni li mu bëgg jamono ji mooy génnee yaayu béy di kër gi, ba tax mu lëkkaloo ak jànkaam di ko provoqué. Mu mel ni nag kon Naata mu ngi bëgg a won nag ki nga xam ni moo di yaayu béy di vrai visage am. Waaye loolu nag la ñu naan ku yar sa kuy ba mu màgg, yow lay njëkk a mbëkk. Ndax ki nga xam ni moom mooy yaayu béy di moo jëloon Naata daal di koy fal, daal di teg ko ci kaw, di xoqatal Abibatu ak di def lu nekk ba tey jii mu mën a nekk jabaru béy di. Mu mel ni kon comme ni ñu koy waxee rek, nit li nga ji rek moom ngay góob. Ba tax na nag tey jii Naata taxaw na carrément xamal ko ni ko dafa war a génnaat kër gi. Mu mel ni kon moom doful, xam na bu baax a baax ni Naata daf ko commencé jàmb. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni monsieur Sylla, gannaaw bi ñu ko jàppee police, heureusement ba ki nga xam ni moom moo doon jaay café ci école ba, ndeke comme inspecteur la, dafa demoon ngir filtrer école yi ngir xam fuite fan lay jógee. Waaye nag xamal na ki nga xam ni moo di commissaire bu baax a baax que ni monsieur Sylla mosul bokk ci magu yooyu. Kii rek moom moo ko daboon, situation moo ko daboon, moo tax mu bokk ci. Waaye nag li ñu bëgg mooy mu daal di coopérer ak ñoom ngir rek ñu mën a jàpp ñi nga xam ni ñoom ñooy vrai trafiquants yi. Mu mel ni kon monsieur Sylla, li ñu naan nit du def lu baax ba pare di ci am lu bon, moom mi nga xam ni bëgg xaalis dugalu ko woon ci ay fuite, waaye nag faj jabaram moom moo ko ci dugaloon. Tey jii amaana moom ñu sauvé ko ndax rek ki nga xam ni mooy inspecteur bi xam na jikkoom bu baax a baax. Ñu jàll ci Doudou ak Juliette. Ñoom ñaar nag am nañu bac parce que dañu ko mérité, ndax ku nekk xam na ni jàng nañu lu ñu mën, ndax Juliette jàngkat la. Ki nga xam ni moo di Doudou itam, donte nag xelam neexul, waaye def na lu mu mën ba tax tey jii mu am bac. Ki nga xam ni moo di Salif nag moom réussir na, waaye nag ci tricherie rek la ko jaarale. Mu mel ni foofu dañu fay jàngatee ñaari jàngat. Parfois dañu naan bac du sens, mérite la, waaye ki nga xam ni moo di ñoom Doudou, ñoom dañu ko mérité, dëgg la, waaye ki nga xam ni moo di Salif moom par chance la amee ba, ndax ñi doon tricher ñu bëri jàpp nañu leen. Comme moom tey su fekkee tricherie boobu noonu jàllal na ci ba réussir si, te nag kenn jàpp ko ba mu am ci bac, c'est parce que moom dafa am bac par chance. Ñu jàll ci beneen séquence. Ki nga xam ni moo di comptable almaami bi ñëw na daal di koy boole ak Kalidou, xamal na ko ni ko Kalidou dafa retiré xaalis ci loo xam ni moom yëgu ko te nag signé wu ko. Waaw, mu mel ni kon almaami saa su xëyee rek mooy gën a xam kan mooy Kalidou, ndax comportement am ak Mariama, waaye itam tey jii ak li ko comptable bi wax dina tax mu gën a xam bu baax a baax ki nga xam ni moom mooy Kalidou ak magu yi nga xam ni ca la nekk. Ñu jàll ci yaayu Kalidou di mère Mariama. Moom it nag daa mel ni rek ay problème am nar naa door, ndax nag daa laal foo xam ni kenn du fa laal, te mooy histoire ki nga xam ni moo di monsieur Obenga, ndax médecin bi ñëw na xamal ko ni ko ki nga xam ni moo di monsieur Obenga moo ngi wër doomam, ndax xam na ni doomam juddu woon na. Mu mel ni kon doomam jooju tey mooy yaayu Mariama, ndax mère Mariama mi ngi naan doom jooju noonu màgg na ba mu may ko ki nga xam ni moo di frère am. Mu mel ni kon monsieur Obenga moom du bàyyi benn yoon, ba tax médecin bi daal di tiit, waaye yaayu Kalidou moom à chaque fois fit lay demee, moom loolu yëngalu ko. Waaye nag su xamoon kuy monsieur Obenga, yaakaar naa dina changer doxalin. Ñu jàll ci monsieur Pouy. Moom nag wan na Njaay ni dara yitteelu ko lu dul boppam, te it nag intérêt am rek lay jiital ci lépp, ndax tey jii nii bi nga xamee ni jàpp nañu monsieur Sylla, monsieur Ndiaye moom affaire bi métti na ko, ñëw di ci wax ak monsieur Pouy, waaye monsieur Pouy wan na leen carrément que ni moom yoonam nekku ci ñoom, lu leen lëkkale woon mooy liggéey, moom am na ci xaalisam, leneen ñoru ko ci. Mu mel ni kon Pouy nekk na koo xam ne du nit ku baax, ndax yaakaar naa ay nit bu ngeen di liggéey ba tolof tolof daal di jot kenn ki, yéen ñëpp si war a jàpp rek daal di koy jàppale ci situation yooyu le. Ñu jàll ci Doudou ak Juliette. Li ñu naan nag bu yàlla nee waaw, ku ne déet di nga sonn. Ñoom ñaar seen diggante amaana rek li ñu ci bëgg te muy mariage mu daal di am, ndax gis nañu ni seen papa yi ay xarit lañ woon yu yàgg, te nag gisewaat nañu, te nag ni ñu waxtaanee mel na ni kenn du mun a bañal moroomam dara. Loolu nag la ñu naan rek xëcc bu dogul yegg si, te nag ay nit lépp lu ngeen nekk rek bu ngeen si jiitalee fulla ak fayda, yàlla da leen si daal di jàppale. Ñu jeexal ak Abibatu.
Abibatu nag lépp li nga xam ni xew na ci kër gi depuis bi fi Naata duggee ba tey moo ngi koy xalaat, muy loo xam ni lu ko métti la, ndax nag dara gënul métti ngay sëy ak sa jëkkër nekk ci jàmm, un bon jour rek nit ñëw jóge fële daal di ñëw yàqal la jàmm jooju noonu ba mënatoo am jàmm ak sa borom kër, mënatoo am jàmm ci sa biir kër bi nga xam ni yow yaa ko moom. Loolu nag tax na mu daal di décider daal di génn kër gi. Mu mel ni nag dawul, waaye nag dafa nekk loo xam ne neexul muñ, ndax xol du ëm ba ñu koy bës, te nag boo toppee nit ñi à chaque fois rek ñu lay def lu bon nga koy muñ, su yàggee mën na la indil yeneen jafe-jafe. Kon mbokku internet yi, fii la ñuy yem ak yéen, ñu jox leen dig daje ci beneen épisode, waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.